Ngay wax léegi baa ñëw ci Ngoné Ngoné.
La ma gis la rek, non, maanaam kay man nangu naa Wax Ngoné, mais damay bañ rek dañu am problème.
Ngoné.
Problème amatu fi.
Waaw, baax na. En temps normal, Sonko ak Diomaye bi ñuy nekk vraiment, Sonko ak Diomaye dëgg dëgg dëgg, Diomaye daawul génn fenn ñu koy yuuxu wala parce que voilà, Parce que Sonko protégé na ko ci zahir ak ci baatin.
Jamais au plus grand jamais. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, bu dee comme image boobu loolu la ñu génne ay morceaux yu rouge, lii de c'est la première fois nga gis Diomaye bi mu ànd ak Ousmane Sonko ba tey muy génn fenn ñuy acharné ci kawam naan ko président di yuuxu wala di ko génneel ay morceaux yu xonk. Lii mosu ko woon dal. Soo gisee tey tamit lii dal ko, mu dal ko ca jàmm gën noonu, wax dëgg Yàlla moo lay wan ne diggante beeg Sonko wala ay ñol-ñol yi fi jot a jaar, wallaahi neexul ñu bari. Ndax ba tey nag du ma ne séparé na, parce que ña ngay ànd, ña ngay liggéey seen liggéey comme nu mu waree ci saa su ne. Waaye comme d'après li fi jot a xew, patriotes yi seen xol yi seddul, patriotes yi bégguñu. Kon président Diomaye lii musu ko dal, musu ko arrivé. Tey mu dem ba nga xam ne ànd ak Diomaye, ànd ak Sonko, ñu dem ba foofu tey ay nit di ko yëkkatil ay morceaux yu xonk wala dara, parce que rafetul. Parce que taxawaay bi ñu taxee woon Diomaye daf ko, Sonko daf ko protéger woon ci zahir, protéger ko li nga xam ne ci baatin, ñuy ànd ñoom ñaar di doxal. Parce que boo demee lu tax patriote yi taxaw am benn geste boo xam ne morceau bu xonk rek ça parle. Nga dem fenn ñu yëkkati morceau bu xonk wala tableau wala dara, moo lay wan ne ñu yëkkati ay morceau yu xonk, xëy na seen xol neexul. Parce que seen xol buy neex tey dañ doon bëgg di gis Sonko bi ñu xamoon ak Jomaay, ñuy ànd di doxal, ñuy ànd di doxal, ñëpp benn ñol-ñol di ci am. Maire bi ruy Mais maire bi ruy laax beeg ñeneen ña ñeneen ñëpp, maanaam mën a tàllal bàyyi ñi nga xam ne ñu doxal nekk ca lañ nekkoon ci jàmm ak salaam ci saa su ne.
Doxal.
Waaye boo gisee lii mu demee nii rek, nga war a xam ne Bamba am na lu tax. Am na ñoo xam ne seen xol yi neexul ba tey. Patriotes yi nii même ñi nga gis Sonko ak Jomaay yi nga ànd di dem ak a ñëw ak yooyu, mais li fi jot a jaar, parce que mooy li Sonko wax pendant le 8 bi, le 8 bi yàgg naa ko wax, ñun ñuy liggéey ci wàllum chiffre, chiffre 8 xam nañ ko loolu. Ci le 8 bi waxoon naa leen du yomb, lu ne mën nañ ko xaar. Parce que chiffre 8 boobu mu taxaw, chiffre 8 nekkul loo xam ne lu yomb la, du lu yomb de, macha Allah. Waxoon naa la ne mën nañ ko cee xaar moom le 8, te Ousmane Sonko wax na ko le 8 pendant ak après.
Avant.
Waaw, ak avant. Kon loolu nag moo indi li nga xam ne mooy coolu coolu yëpp pendant la ak après. Parce que bi Sonko taxay wax ci penc wax moom mu génnaat la Sonko wax ak moom ak lu mu def, yaakaar naa ne am na réeroo, am na waroo. Te bu ñu nee tamit dañuy xeex système bi fi nekk tey, ñu nekk ci réew mi di liggéey, ñu gis ay nit ñoo xam ne ay nitu système lañ, ñoo xam ne sax dañu leen ne rapport épinglé na leen, ñu jëlee waat ci biir. Loolu moo waral yuuxoo yi. Ndax ba président bi muy nekk ak Sonko muy neex, ñun ñëpp ñuy ànd liggéey. Président Diomaye, tubaarkàlla macha Allah, séeri af sax ca jekkaay ba, tubaarkàlla macha Allah, ca taar ga bu daan génn, tubaarkàlla macha Allah, ba dégagé ba fa lëx tànk, tubaarkàlla, ak xeetu démarche am, tubaarkàlla, ñëpp seen xol yi day mel na glace, ñëpp seen xol yi day mel na glace, ñëpp ñooy kontaan. Mais boo demee ba gis dara, patriote yi di acharné wu di tax ba am ay nit ñi ñoo xam ne risqué nañ ci police, risqué nañ ci leneen, parce que nga dem ba xam ne photoom nga ne yow bu ko tulloo ko gisati di ko te donte geste bi rafetul. Man salué wu ma geste boobu, parce que Diomaye lépp lu muy mënta doon, c'est le président de tous les Sénégalais. Ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko sax mooy président doom, moo ko jiitaloon ne ko yow yaa ma doy ci cadre yi Pastef yépp, yow yaa ma ci doy. Mais bu ñu demee tamit ba ngay toll fenn, ñu dégg ay wax yoo xam ne neexul, ñu koy jël di ko teg ci deram. Kon moom man li mu bëgg mooy nañu reculer, ñu xoolaat seen bopp, mu xoolaat moom avant na mu meloon, diaspora Sénégal ñëpp àndandoo jox ko bopp, Dakar ak ñëpp. Kon bu demee ba ngay génn am yenn kàddu yu tegu ci deram ne wax dëgg Yàlla du neex. Parce que tam bu ñu demee tam ba nga xool même photo boobu ñu jël noonu def ko ci kii, def ko ci louche, gis naa ko am beneen photo boo xam ne président dañ ko jël, kenn rafetlu ko, rafetul, mais jël nañ ci ay nit ñoo xam ne teg neen ci kaso. Waaye ka majoon Macron moom lu mu ko fu mu ko féete, ka majoon Macron moom fu mu ko féete? Waaw, Yàlla suñu borom def jàmm ak salaam. Te lu ñuy ñaan rek mooy ñu mel ne Ngom mii ak jaaram nga xam ne dañu ñaan tekkali ko am commencé naa na.
Ah déet, man kay
commencé naa ay ab saak ab saak.
Man kay tàqale ko.
Maay góoram ak ak yooyu.
Man kay Man kay tàqale ko.
Léegi nag déedéet, yooyu li ñu bëgg mooy ni ko ñëpp bàyyi. Même man yenn patriotes yi ni ñu commencé ku ci maag Aziz démb rek commentaire naa ci kiyam Aziz Fouta ak ñeneen yiy def diw nangam diw nangam. Am na leen loo xam ne gis nga safara boo ko fekkee comme mi ngi toll nii, Sonko bàyyiwul, ñoom ñaar ñi ngi ànd di liggéey. Suñu leader mi ngi maslaa, nañu maslaa rek, ñu ne tekk gum xool, mais bàyyi yenn acharnement yi ci TikTok bi, taf beeg, wax beeg, saaga beeg, di yokk nit ñi ay tension wala dara, parce que dara ñaawagul. Sonko ak Diomaye ñi ngi àndandoo di liggéey wala dara. Démb sax Bamba dégg naa ñu naan dañoo sévère nanga, mais Caaroy 44 yee suñu maam yee ñu jàppoon arrosé leen bis ba dellu si. Sonko ak Diomaye lu ñu àndee ci tapis bi di ree, kon lañuy ree suñu maam 44 ñee la ñuy reetaan, mais foofu reetaan amu fa yoon. Man côté boobu d'accord ma. Dégg naa ñu naan juboo amul, Sonko nee na sëmb jaar nii, Jomaay nee na sëmb jaar na ñoom ñaar nangam nangam.
Non, demewul noonu de, demewul noonu.
Non, gis naa ko ñu koy wax ak ci TikTok. Mooy ñii nga xam ne dañuy ruubeeg di tax di wax yooyu, nañ ko bàyyi instant yii kon
Waaw, dañ koy wax, mais waaw, dañuy wax, mais demewul Man maa nga fa woon, maa nga fa woon.
Ah, yaa nga fa woon.
jàmm Comme jàmm mi ngi dellu si, Sonko ak Jomaay ñi nga ànd, te ba tey ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko tekkiwul nomba tànkam, te ki nga xam ne Jomaay mi yor big bi tamit si ñeelu ko ne ko demal.
Maa ngi fa woon de.
Comme ñi ngi ànd rek, nañu maslaa.
Image yaa ngi ne.
Nañu maslaa, nañu ànd. Ousmane Sonko nangam diw nangam.
Ajaratu Mimi Touré ngi noonu ca ginnaaw. Ajaratu Mimi Touré ngi noonu ca ginnaaw toog.
Dégg nga ma bàyyi. Dégg nga ma bàyyi.
Ànd ak Ousmane Sonko di waxtaan ak moom.
Dégg nga.
Réew mi ñëpp seq jàmm.
Waxtaanu la.
La ilaha illallah, Ngom génnal ci li nga ne.
Waxtaanu la.
Ajaratu Mimi Touré ngi noonu ca ginnaaw.
Non non Ngom génnal ci yooyu.
Di waxtaan ak Ousmane Sonko.
Non, non,
Waxtaan Ousmane, waxtaan ak kan?
Maa la xamal ne moo wax ak ñoom ñaar dañ doon waxtaan.
Ah, moom bu tas na ma tas sama sër.
Xanaa
Ngom bu tax ma tas samay sër.
Te yéen daal lu tax ngeen bëgg ñaar ñi
Bu tax may sama sër.
Xola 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 bi image nga ne waxtaan am na fa.
Waxtaan, dañ doon waxtaan.
Kon mii moo nekk nii ci
Moo ne ca ginnaaw la
Man xàmmee ma ko woon.
Eh, xale nañ bàyyi muy jongo ma na.
Mimi lu mu mën a waxtaan.
Nañu bàyyi di jaxase suñu autorité yi.
Mimi lu mu mën a waxtaan.
Amina xanaa yaa ko jaay cuub.
Réew mi.
Kii maa ko jaay cuub.
Réew mi lañuy waxtaane.
Kii maa ko may cuub.
Réew mi lañuy waxtaane.
Amina, vas-y.
Dégg nga.
Waaw.
Kon loolu bu amee, nañu bàyyiwaat nii xale yi ci TikTok bi, taf photo yi, yóbbu fitu nit ñi, xaste beeg, saaga beeg, wax bi diw nangam, diw nangam, diw nangam, diw nangam. Man nag buñ semal nañu pause, ndax bu dee ki ngay àndal di xeexle moom ba tey mi ngi taxaw, waxagul, waxul dara. Nañu bàyyi tam yenn acharnement yi, surtout Aziz Borom Fuuta. Ah, dégg nga naam daa nga li ma wax nii nangam xam commentéral naa la, régleel nga bàyyi ruy laax bi. Yow it de nga mel ne doomu meer bi Aziz, bàyyi ruy laax bi ah.
Maa Xadi ñu ngi koy ñaanal mu tane ak jàmm.
Waaw, maa Xadi.
Neen daa feebar, mu ngi message ci commentaire yi naan Ngom naan ngoone fuuy na tey parce que nekkuma fi. Yow maa Xadi te ngaa tëdd feebar ci jàmm rek.
Bàyyi ko rek, moom daa daw.
Alors
Boo ñëwoon sax duma la faale tey ndax damaa soj.
Allez-y Amina.
Mi ngi noonu Bamba, image yi ñu gis démb moom, Ngom moom ku neex la rek ku toog di wax, wax dëgg Yàlla, mais image yi ñu gis démb ñëpp ko gisandoo.
Ajaratu Aminata Touré gisoo ko muy waxtaan ak ku sell ki.
Cuub bi Cuub bi mu sol, est-ce que man Ndella Fashion joxu ko ko? Kon xam nga ne gis naa ko.
Yow boo paree tamit Amina damay la patriote nañ la tàllal.
Ah non.
Yaa ko jox cuub.
Ah, dama bëgg comme day jege PM, xam nga PM ñun dañoo bëgg lu koy jege rek nga sol lu normal te ci ginnaawam la toog.
Amina tamit fu mu toll ni benn xale du ko yab, takk na lengom def cuubam bu riis.
Yàlla baax na, PM def plan bu baax a baax a baax, waaye imagine gis daanuñu gis image yu président Ousmane Sonko ak président Diomaye, seen image ji mel nii ak lu cas bi critique critique critique, da nga leen daan gis dañuy belli. Ñoom ñaar ñëpp Ñoom ñaar déedéet, ñoom ñaar ñëpp dañuy belli.
Ngeen a bëgg jàmm.
Amina Caaroy 44.
Yow Bamba
Xoolal.
Foofu naqara fa am xaju fa de.
Ousmane Sonko Ah, mu sell Mu sell mi ci boppam moo jógee ca fa mu ñëw ñu ubbi porte bi, mu accueillir Diomaye, ànd ak moom di dox ci jàmm ak salaam.
Non, non, non.
Sonko ah.
Billaay wallaay.
Waaw, mu dégagé lu rafet nag.
Bamba, xam nga maa fekke, moo dàq lépp, man maa fekke.
Xoolal. Est-ce que xam nga
Waaw, mais
Sonko ak Diomaye ànd ci jàmm ak salaam.
Sonko bu doxee rek sa xol bi
Waaw, loolu liggéeyam la.
Sonko jóg gàttandu ji ko, Mimi Touré sax demul gàttandu ji, Sonko demal boppam jëli Diomaye ànd ak moom ci tapis.
Ah, ba muy jóg.
Ah.
Billaay wallaay.
Waaw.
Jàmm fa ne.
Effectivement li nga wax nii dëgg la.
Jàmm fa ne de.
Waaw mais loolu c'est en fait c'est normal. Mooy par exemple man ak yow suñu amoon ay antécédents comme par exemple ñu xuloo man ak yow.
Waaw.
Genre suñ toogee ci plateau bi, dama war a liggéey normal, poser la ay questions et tout.
Professionnel.
Professionnellement.
Ah waaw, kay.
Waaye dina feeñ ci plateau bi.
Loolu la Sonko
Déedéet.
Fee nag dara feeñu fa.
Non, loolu
Fee dara feeñu fa. Damaa bëgg waa ba jiiba yi yàq diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, nañu bàyyi li ñuy def, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci salaam.
Yow borom brassard rouge yi
Suñu àndee ba 2029 incha Allah rabbi ñu ànd ak Diomaye jàppale ko mu daal di am ñaari mandat. Loolu la réew mi wëgg.
Waaye yow kii xanaa maa xadee ko yónni.
Loolu de la Bamba.
D'accord, c'est bon. Ñoom kan am ñaari mandat?
Moom mu Diomaye, ñoom Aminata Thiandoum ñëpp a ko jàppale.
Yow gisoo mu toog jox mu jox Sonko mu toog.
Ñëpp. Jóg joxe.
Aminata Thiandoum man.
Patriote la lañ bëgg.
Ah Bamba, patriote yi ñoo ko fi teg, àndandoo ak moom di ko jàppale.
Waaw, mais moo tax mu ñu bëgg mu jóg jox Sonko mu toog.
Eh.
Est-ce que Sonko bëgg na la?
Wax la na yegale mandaam rek, na yegale mandaam sax ba 2000.
Est-ce que Sonko bëgg na la?
Non, jóg bi moom jóg sax moom.
parce que diggante xef ak
Waaw, 2029 lañ wax, 2029.
Jóg bi moom jóg moom waxuñu ko.
Non, 2029 mu jox Sonko mu.
Waxuñu waxu jóg, mais xam nga lan moo lan la rafetluwul.
Loolu la patriote yi bëgg di.
Lan leen rafetluwul Def ci xel wala teg bët deuxième mandat.
Te Ousmane Sonko toog.
Ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Loolu ñun duñ ko rafetlu ba àdduna bi tukki ba bufta bi wal, duñ ko rafetlu.
Mais Ngom Tall soof na.
Loolu moom mooy dëgg. Ma ne ko Loolu moom sax mooy dëgg.
Loolu duñ ko rafetlu. Teg bët bi wala xalaat bi rek pour deuxième mandat rek warul woon nekk.
Parce que xam nga, parce que Amina, li nga wax mooy dëgg, parce que xam nga lan moo ko waral. Tey tolloon nañ foo xam ne Jomaay bi ñuy dem ba président Jomaay ba di ko jox li nga xam ne moom mooy Dafa am foo xam ne fa la ñu tolloon.
Mooy réew mi.
Boobu kat dañ doon wax ne ginnaaw bukki mbaar moom moo fi sësoon. Macha Allah, ndax boobu gis nañ daan yi nga xam ne ci moom lañ ko tegoon.
Yaa fi sësee tax a falu.
Te nag lu ma ci jaaxal, dañ doon wax ne am na lu ñu waxtaane woon, am na lu ñu waxtaane woon nag, kenn xamul lan la. Xamul ay nañ nañ dem ba ci kanam la.
Man de maa ne woon ca prison ba ne na néeg yi waaye daal
Xaw ma boo demee ba ci biir la, xaw ma luñ ci mën a woon waxtaane, waaye man, pour man, de ma part, mooy peut-être deuxième mandat amu ci woon.
Ay patriote.
Parce que bu dee yow dañ la joxoon rek, dañ la
Réere wuñ dara, Ngom, réere wuñ dara.
Waaw, dañ la joxoon rek ne la téel en attendant bu ñu demee ba ci biir wala instant yooyu kat, borom kër kat bu la dénkee këram ba jamono ji mu voyagé ba ñëw ba soxla soxla këram. Man nag, pour man nag, dangaa war a rek Macha Allah, jël sa kii rek ne ko kaay, sa kër a ngi noonu.
Le parole de patriote.
Loolu moo gën, macha Allah. Te 2029 na, comme li ko président Diomaye wax, yegg seegul te lu ne xaj na ci loolu sax. Ñun duñu suñu problème, ndax tey diggante Sonko ak Diomaye, buñ ko waxtaanee rek, lépp mën naa nekk. Te Ousmane Sonko xol bu rafet la, te boo ko xoolee nga xam ne jiitu ay président loolu soxalu ko. Su ko soxaloon dëgg, keroog ba ko Macky Sall ne xaaral ñu defaat deux ba décembre, yooyu yëpp pour mu mën a bokk, yooyu yëpp da koy nangu. Naan du ma yebal kenn wala du ma koy, parce que lan moo tax? C'est un missionnaire d'Allah, moom missionnaire la. Loo xam ne Yàlla suñu borom moo koy yebal ci saa su ne pour mu ñëw taxuma la taxawu Sénégal, waaye ñëw taxawu li nga xam ne moom mooy Afrique. Kon kooku ñëw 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 di wut ay place ak yooyu, soxla ko ci daara. Li ko ci soxal lenn kase la, mooy Sénégal ñu am Sénégal gu yees, Sénégal gu baax, Sénégal goo xam ne depuis 1960 ba tey kero mi kero beeg laa de Christo bi jaay Sénégal, jaay suuf si, tubaarikàlla, macha Allah, jël milliards yi pàccoo. Loolu na doñ ñu jël daal li nga xam ne mooy suñu ressources humaines, doxal li nga xam ne mooy réew mi, jàmm am, salaama. Comme Sonko loolu moo ko ñor. Kon li ko ñor dëgg nekkul ay Jomaay na puus ak kenn puus. Même tey jii buñ mënoon nañoo dem ba 2029 pour sampaat ki nga xam ne mooy Jomaay, waaye na rafet. Waaye bu ñu demee kat ba gis ay nitu système bi, bu ñu demee ba gis maire yu ruyu laax bi, boo demee ba tubaarkàlla, macha Allah, gis ay maire yoo xam ne yu doy waar ji bokk ci système bi, bokk fu ne, tey ñu jël leen teg leen seen wet, wax dëgg Yàlla xel day tey. Loolu kase la. Mais digganteeg moom ak président Ousmane Sonko, soo leen xoolee nga xam ne ñoom ñaar ñaar ñu bëggante lañu, ñaar ñu am cofeel lañu, te confiance boobu la amoon ba jëloon ko tey jox ko. Waaye tamit mystique da cee rax mbir mi tamit, dafa rax mystique. Am na ñoo xam ne duñu ñëw ci ay mbir ñaar ñuy ànd te duñ leen te duñ ñëw ak loxoy kase, dañoo ñëw ci mystique. Te yàgg naa jox tegtal ak misaal ci président Ousmane Sonko. Nee naa la Ousmane Sonko du nit ku mystique di jàpp, te loolu boo ko gisee ay protection rawaanam la ak ay rawaani tuuri maamam ya nekk ca Khombole. Ñooñu tey ñoo sempeeku ñoo wuy si ko. Du nit koo xam ne mystique da nga koy jàpp ak ay rawaanu boppam yi mu àndal, mooy aigle yi ma la wax ne à chaque fois ñooy taxaw ci mbaggam di ko protéger ci saa su ne. Ousmane Sonko, newoon naa la tey bu nekkuloon politicien, sëriñ la boo xam ne day xaatim, te maa la ko baatinam du laal suuf, te xaatimam du laal suuf, parce que c'est un visionnaire. Day wax ak rawaanam ci xelam lay wax, te date bu mu jàpp nga ne gongo, tur bu mu joxee rek nga ne gongo. Xool ko ci ay mbiram ci saa su ne. Nitu bopp la, visionnaire la, missionnaire de la, Yàlla moo ko defal, kilifa la. Waaw, kon nag nañ ko nangul li nga xam ne moom la ko Yàlla suñu borom defal, ndax nekkul loo xam ne danaan ay nangam lii moom a ji, lii laa bëgg ak jiite laa bëgg, di xëccoo ay poste, di xëccoo ay mbir. Déedéet, Sénégal gu yees la bëgg. Tey ñu toog ba nga xam ne tey immigré yeeg moodu moodu yi faatu faatu dañuy ñibbisi, te incha Allah noonu lay amee, ñëppay ñibbisi ba nasaraan ci ñooy ñëw di immigré, parce que nooteel bi dafa yàgg. Yow imaginer Caaroy 44 bi keroog, boo xamee histoire Caaroy 44 rek sa xol day naqari. Nga jël tey ay africain, jël ay sénégalais, dem ñu xeexal la bala allemand yi duma rij leen ba nga mel ne poussière, ñu la déeta waaye fayoo leen ba pare jàpp leen, roose leen ay piste ay mis mété la woon, xaw ma mëq doom ci seeni jamono ba ñu dee. Xam nga ne tey jii mooy li ma la sànq foofu, Amina, nee naa la bànneex amu fa, kaf agré amu fa, nekku fa loo xam ne tey dañ faa war a dem pour béggee wala di kaf agré, parce que loolu soo ko xoolee rek naqar la. Waaw, parce que gis naa ci ñenn ñi nga xam ne ñooy diaboliser patriote. Waaw, ñi ngi dem Caaroy 44, bàyyi ñee, ñooñu ñoo jiitu, parce que tey boo xoolee rek xam suñu maam yooyu noonu ñu leen toroxalee rek.
Démb waral tey.
Waaw, nga xam ne tey démb waral tey, te xam nga ne suñu martyrs yi tamit nañ ci jublu, ñu boole lépp, dee bu yàgg ak dee bu bees ak Boom boom la, dee dee la, nañu boole lépp réglé.
Dee dee la.
Am suñuy droit, képp luñ ci war a jox dàmpaay, ñu jox la li nga xam ne dàmpaay, parce que mooy yoon. Ndax xam nga ne tey ñooñu bu ñu leen doon fay tey loo xam ne 1945 la xaw ma.
44.
44. Léegi nag nga xam ne loolu tey xam nga ne ñooñu seen sëtik sëtaat ñoo ciy bénéficié.
80 at ak benn.
Alors merci beaucoup, on va.
Li ngay wax di la Aminata Kàddu bëgg di dégg.
Mais am nañu ci rëcc.
Waaw.
Caaroy 44 am nañu ci rëcc de ngoone.
Waaw.
Aminata Thiandoum.
Yooyu la bëgg di dégg.
Mais ñoom ñëpp ah, ay Kumba Faye, ay Aminata Thiandoum.
Ah waaw.
Kumba Fay. Kumba Fay nekk
Fay Biram Penda.